Le projet.
D'accord, alors ñu ñëw ci Ousmane. Ousmane, ci wàllum politique, lan moo tax nga jël sa façon politique accentué wu ko ci politique sociale?
Waaw DJ, xam nga adduna lépp social la. Xam nga nit ki, Sénégal, surtout Sénégal, yëpp ay góor lañu. Képp koo xam ne dimbal nga ko te Yàlla tax, bu yàggee mu xar xolam bi dugal la ci. Waaw, ñu xam ne tamit li ñu yor Yàlla ñu ko jox. Pour delloo njukkal Yàlla. Yàlla amul lu ëpp jaamu Yàlla yi.
Mais ci côté boobu noonu, Ousmane, Sénégal dañu doon bàkkee politiciens yi mooy pour ñu am public, dañuy génnee di leen jox xaalis. Yow nga ñëw def ci loolu, dem ci foofu, mais teewul nit ñi nangul la. Lan moo indi loolu?
Waaw, dama ne xaalis yorul kenn. Xam nga, dama ne nit ki, ñaan dafa métti. Buñ la mayee nga rus, buñ la gàntoo nga rus. Su fekkee nit ki dafa ñëw di ut ci dara, waaye nga won ko yëg, won ko cofeel, won ko ba saafara problème, même bu la joxee ordonnance su 100 millions, nga mën nga ko waxtaan ak moom, kaf ak moom, reetaan ak moom ba jox ko 10 000 francs, 10 000 francs bi gënal ko 100 millions bu nga gën a jox ka ànd ak magum aw ma xaalis.
La manière.
Et donc mbir mi du xaalis. Ku xam Ousmane Noël, Yàllaa ñu dimbale rek bay amuñu xaalis. Parce que ñun, man ki may àndal, ñun xaw doxuñ ci loolu.
Mais nag Ousmane, li ngay def nii, koo ne amoo xaalis du ko gëm de.
Non, xam nga tax.
Mais am na benn
Li ngay def nii, xaaral, xaaral mooy gën a xaaral.
Déglu ma expliquer, DJ. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yéwén ci àdduna, mooy sama référence nag man. Moo suñu référence. Moo gën a yéwén ci àdduna. Te Yàlla da ko bindoon mu doon ko ñàkk. Yéwén du xaalis. Nit ki mën nga am 10 000 francs, nit am 100 millions. Nga gën sa 10 000 francs bi gën a barkeel. Parce que ni ngay tasee 10 000 francs bi, ki am 100 millions mu ñemewul sol chemise bu baax. Ñemewul sol yére bu baax parce que ñi ragal na ku ko ñaan wala ku ko di soxla. Yow nga am 10 000 francs bi, nit ñëw nga ne ko jëmbax junne yi. Loolu ndimbalu Yàlla ngay àndal. Bokkul. Mbir mi du question de sa compte yi. Xam nga am am mooy lan? Am am mooy ma am ne la am DJ Yves, am Zeyna, am Abdou Guité, loolooy am am. Waaye bokkul ak am denc. Boo amee ay milliards, milliards yi nekk ci compte ba, amoo ay milliards, amagoo xaalis. Xaalis mooy li ngay joxe. Sa junne, sa 2000 francs, sa 3000 francs. Njëg nit ñi, parce que tamit su ma teewoon, su ma amoon 400 milliards, teg ko sama buntu kër, balaa ngoon mu jeex, nga xam ne Yàllaa yor jaam yi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kenn yor ci kenn, sama alal bi may joxe mu jeex parce que Yàllaa yor jaam yi. Parce que nit ki mënoo ko jox dépense ba adduna bi di jeex. Junne boo ko jox balaa ngay gerte mu jeex. Mais yëg moo am solo. Waxtaan ak ñoom, kaf ak ñoom, bu yàggee nag ñu ibbi sa xol def la ci.
D'accord.
Loolu moo tax social am solo. Social sur tous les plans. Social ci social dafa bari façon. Sur tous les plans.
Jigéen ñi moo tax actuellement moom dafay déranger à Kaolack. Ousmane Noël Dieng dérange beaucoup à Kaolack. Pour yow, ñan nga gën a déranger? Ñan ñooy say vrai concurrent direct, ñi nga xam ne tey bu ñu sañoon tey da ngay arrêter politique, ñoom ñu nekk fa, parce que yow da nga ñëw contrecarrer leen ci sa démarche?
Waaw, xam nga Kaolack, macha Allah. Kaolack bu Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu taala anhu. Kaolack bu Maam Khalifa Niass. Kaolack bu Abdou Hamid Kane. Kaolack bu Serigne Bassirou Mbacké. Kaolack googu noonu, bu ñu demee ba mujjee poussé bi mu réer, loolu gàcce la. Kaolack kenn waru ko yeb. Centre la. Kaolack carrefour la. Kaolack nangaan ñëpp ko xam. Musiciens yi xam nañ ko. Wàllu diine yi xam nañ ko. Bépp jaamakatu Yàlla bu ci kaw suuf boo xam ne amoon nga maqaama ci kaw suuf, jaar nga Kaolack nangaan, jaar nga Saalum.
Mais bul fàtte waa VIP de.
Et donc bu ñu demee ba Kaolack, maanaam sooxe ci lépp, bépp fànn Kaolack sooxe. Dañoo am problème dirigeant. Loolu la Kaolack manqué.
Maanaam leadership quoi.
Amul loolu, malheureusement. Loolu moo tax nag.
Yaa ngi attaqué de.
Waaw, non, attaqué wuñ kenn, ñun duñu attaqué kenn. Parce que
Kon da ngaa bëgg a wax ñi fa nekk nii actuellement defuñu fa dara loo xamante ni.
Loolu man waxuma ko. Yow sa bopp boo ibbee Kaolack di nga xam ne Kaolack kan moo ko géré, kan moo ko yor. Waxuñu pour xas. Parce que man ña fa nekk yëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla jàmm. Waxuma pour kenn déranger, parce que Ousmane Noël ñëpp ko bëgg. Te man jomb naa wax lu ñaaw. Fi ma toll nii may seetaan, ñu gën a baax ci àdduna bi ci kaw Kaolack ñu ngi may seetaan. Boo demee ci imam Cheikh Tidiane Cissé ñu ngi may seetaan. Cheikh Mahi, Cheikh Baye Adi, Mohamed Ibrahima Niass, Amady Ibrahima Niass, Kilifa diine yëpp.
Kilifa yi.
Cheikh Baye maa ngi koy ziar.
Cheikh Baye suñu sëriñ, suñu xarit. Ñu ngi may seetaan, kon man jomb naa ko lu ñaaw. Mais nag dëgg dafa baax. Kaolack dafa am problème njiit. Kaolack wax dëgg Yàlla, suñu maam yi génnoon àdduna depuis 1932. Boo doon yeewoon tey ñu delluwaat seen kër yi.
Waaye ndax changé wul.
Ndax amul dara lu changé. Loolu nag dama ne Yàlla suñu borom, ay Yàlla ñu ngi lay ñaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaolack, Kaolack bu Baye Niass ak Baye nu mel, Yàlla lu mu liggéey ci pays bi. Rusal Baye Niass Kaolack nga tegal ñu fa leader bi, même bu nekkul Ousmane Noël. Ousmane Noël bu gënul ci Kaolack, Yàlla bu mu toog Kaolack. Diène Farba Sarr bi may àndal bu gënul ci Kaolack, Yàlla bu mu fa toog.
Mais nañu utal koo xam ne franchement ku ragal Yàlla la. Koo xam ne yéene na dëkk bi. Kaolack mën a changer infrastructure, tali mu am mu set. Lamp yi tàkk. Jeunesse bi mën a liggéey, mën a am dara.
C'est vrai que pour Kaolack dafa am problème ah.
Dafa am problème.
Infrastructure bi moom.
Et donc Loolu dara mënu ma koo soppi.
Man nga xamante ne miin naa Kaolack.
Nekkul ne da nga nekk ci nguur, lu ñëw ni nga naan gën a gongo gongo. Président Macky Sall, ñëpp xam nañ ne man je n'ai rien contre les autres présidents. Mais c'est le meilleur. Le président monsieur.
Est-ce que li nga nekk APR moo tax?
Non, man Xam nga du ma wax, man du ma waxantu.
xam li nga nekk Diène Farba Sarr.
Man xaw naa dama ragal Yàlla. Dama ne Macky Sall, boo seetloo président Macky Sall, lu président yi fi jaar yëpp def, boo gisee da ko quadruplé.
Gis nga, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Jooju nga ko wax nga defe ni dafa tuuti. Barke lazi laa ilaaha illaa huwa, lu rëy la fa Yàlla. Te Ousmane Noël waaw naa ko ci màggu Yàlla ak baaxam, di nga gaare ay parking, di may ay oto. Dafa am ñoo xam ne am na xol yu leen Yàlla jox, ñu am yéene joxe, dañuy am ba faw di joxe. Am ñu Yàlla jox, ñu def ko tuba yi boole képp ca taatu paate, dëxañ ko seeni biir kër, def ko ay kaaw, denc ko, duñu mës a am luñ joxe, ndax loo joxewul du yokk. Waat naa ko ci màggu Yàlla am, di nga am loo joxe te di nga yokk ba yëg ko. Social bi ngay dox, bu la ci kenn génne, dëgg du neex. Waat naa ko ci màggu Yàlla ak mbaaxam, jëkkër sang la. Ci biir sang jooju ci ngay wanee ni sang la, ba lu ma la jox nga yam ca. Événement bi ñëw na, gis nga jeeg bu.